Jërëjëf ku baax. Yaa ngi laaj ba xam liñ naan ab jullit kenn du ko tongu lépp 3 fan doo wax ak moom. Nga ne da ngaa dégg ko daa wax ne bu dee nit kuy def biddaa wala ab yéefar danga ko, waaw, loolu mooy li leer. Tongu gi mën naa wéy, waaye nag daa am ay settantal yu jiitu. Mubtadi bi nga xamee ne tongu ko won ko ginnaaw, sag jaxasoog moom def ko xarit moo ëpp ci moom maslaxa, ndax danga ko mën a jubbanti ba delloosi ko ci lim liy dëgg. Kooko deesul loo yoon la nga di ko tongu, da ngaa war a jaxasoog moom. Ki nga xam ne wér na sag tongu ko moom yow lay lor, ndax mën na laa yóbbu ca lam ne, wala mu encouragé ko ca lam nekk moom. Maam sag tongu ko jaxasoog moom, sag jaxasoog moom mën na laa yóbbu ca lam ne, wala mu encouragé ko ca lam ne, wala mu woyofal ko ci bëti nit ñi ba mu ko gis jàpp ne mi ngi ci dëgg. Kooku moom da nga ko war a tongu. Tongu gay na amut àpp ba keroog muy jub rek nag, ba keroog muy jub rek. Tongu gi ñaan wut 3 fan mooy tongu goo xam ne xafzu nafsi la, mooy comme yow la sa wàllu bopp, nit ki dalaa neexut wala dalaa tooñ tooñ yoo xam ne ci sa wàllu intérêt bopp la, du wàllu intérêt diine wala seen wàllu àdduna lu ngeen seq daal. Kooku la boo ko dee tongu bu mu ëpp 3 fan. Waaye bu dee koo xam ne kay mutakabbir, maanaam muttasif bi kabir minal kabair, dafa làmbaayu benn ci bàkkaar yu mag yi, kabirati minal kabair, wala mu mubtadi, wala mu am genn isyaan masiya boo xam ne da koo war a fas yéene bàyyi, booba dañu xool bu la wéree tongu ko, ñàkk koo tongu ko gën, ndax boo ko tongul di jaxasoo ak moom di demante ko dikk mën nga cee jaar ba soppi ko, ak di xam lim nekk, di xam noo koy dénoncé, kooku ba sax jaxasoo moom moo gën. Bu dee ko xam ne nag tongu gaa gën ngir ne boo jaxasoo mën na laa soppi, wala mu woyofal lam nekk ca moom, wala nit ñi lay gis ngay jaxasoo ak moom tax ñu woyofal ci loolu ba mën koo roy ca lam nekk moom, boobaa sax tongu koo gën. Boobaa tongu gën a amut àpp, danga koy tongu ba keroog moom ngeen di sàngoo suuf wala muy denc lam nekk rek, ndax la waral nga tongu ko ma nga ànd ak moom ba tey. Bu tuubee nag ngeen soog a ànd di mel na ngeen meloon rek. Wala taala alam bi sawaab. Sa laaj ñaar bi nag yaa ngi laaj atte wat sikkim, atte yu bari ay num tuddati la, wax dëgg ay coow ay wax yu bare bare, waaye liñ jàpp rek mooy wat sikkim ci ngirum Maalik mi nekk dañuy jàpp ne dafa xaraam, dafa xaraam. Loolu mooy liñ jàpp ci ngirum Maalik mi ñu nekk daal. Wat sikkim li ñu jàpp mooy dafa xaraam. Moom nag ay tàqal yu ci am ci xafiif ak wala tawil jiddan wala yu mel noonu, waaye daal bari na détail lool fi ne waxtu xaw na xaar te coono baa ngi dugg si. Waaye daal li leer ba leer rek mooy ci ngirum Maalik mi ñu nekk nii wat sikkim dafa xaraam. Boo demee ci madaahib yi jumhur lañ jàpp mooy dañ koy xaraamal. Am na xaw luñ koy karaa inda Shaafi ci mosi moom Shaafi ñoo xam jàpp nañ ne neen dañ koo sib rek, waaye ak ci day xaraam. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.